Asalaamaaleykum gars yi, li ma xalaatoon pour wax ko équipe bi ak a bëri, dama naroon a toj seen lëfal ndey benn par benn, mais deuxième bi ba Bamba Dieng dugal moo tax ma daal di seddal vidéo bi ndànk. Cottu ndayam xamu leen ko. Bu ngeen jógee di jaay ay star te xamu leen lëfal ndayam. A8 ngeen dugalee A8, bu ko Cap Vert amoon sax toj seen cottu ndey. Xam nga kan mooy nekk foofu naan félicitation Sénégal, on s'est bien. Ñu am xamul football ñoo koy def. Dëjjaw ndayam xamu leen ko. A8 ngeen dugale A8. Beneen bi yéen a ko dugal 90 minutes di daw. Fu ngeen jëm? Lu ngeen di daw? 90 minutes ngeen dugal 5, ngeen waroon a door heure bi nii wala 6. Dëjjaw ndayam xamu leen ko. Nan ngay amee ab Bamba Dieng, Aliou Cissé di ko bàyyi ci banc bi? Waxuma la Bamba Dieng sax, mais ku tudd Bamba rek di ko bàyyi ci banc bi. Bamba Dieng gisoo dafa dugg rek def dara. Ah, Sadio Mané def na grand match. Sadio Mané def na grand match. Aliou Cissé mënoo am attaquant yu toll nii, yaa ngi dégg, te amoo ko gérer jeu bi. Ab 10 nga manqué, da ngaa manqué 10. Pape Matar Sarr dafa waroon a dugg, moom rek moo ma doy ci kuy séddale bal bi. A8 damaa rus, dama am gàcce, damaa am gàcce. Ma jox leen benn leçon di ko joxaale Aliou Cissé beneen yoon. Gis nga équipe booy football ak moom à 10, da ngay teg bal bi ci suuf di paasante, day am espace parce que ñoom dañuy manqué. Yaa ngi dégg, défense bi jox milieu terrain bi, milieu terrain bi di passe attaque bi, ñuy profondeur Sadio Mané. Mais bu fekkee da ngay tëñëx tëñëxi di tëñëx tëñëxi di tëñëx tëñëxi mel ne ay nagu dëj, du ngeen dugal cottu ndayam. Victoire nag noo ko amee baax na, mais lëfal ndayam xamu leen ko.